Ana ñu bëgg lu baax, dal leen ak jàmm fii ci MBM. MBM nag di Mass Band Mobile, nekk waa Kër Serigne Saliou, nekk ay ndaw yëngu ci wàllum njaayam accessoire téléphone ak des matériels électroniques. MBM nag nekk Touba marché Ocass, télé réseau ba. Téléphone nag boo bëgg nag, marque boo bëgg bu baax, original laa wax nag, boo demee ci MBM di nga ko am. Itel, Tecno, Samsung ba ci iPhone. iPhone, waaw, iPhone comme ni ngeen ko déggee rek. Xam nga nag jamono ji pour ñu jaayal iPhone nga am li nga bëgg dafa jafe, waaye boo daagoo ba MBM ci Mass Band, lépp loo soxla di nga dina la ko jaay ci iPhone. Waaye nag dañuy yëngoo ci wàllum téléphone, noonu dañuy yëngoo ci wàllum accessoire. Accessoire loo bëgg, écouteur bu baax, chargeur, MP3, MP4, AirPod, Bluetooth, lépp loo bëgg ci wàllum accessoire laa la wax de, original nag, ndax ñun ma leen ko waxee, du ñu jaay daraay como, lépp original. Da ngay dem MBM. Waaye nag bu sa téléphone yàqoo, sa poche oyof loolu, nga yaakaar nag moom fi mu toll nag moom téléphone dootoo ko yor, daago ba MBM ak Mass Band, tout est possible. Da ngay am téléphone bu bees tàq ci prix bu yomb nga koy amee. Waaye nag lépp dafa ànd ak garantie, ndax Mass Band lépp lu leer rek lay yëngu. Da ngay ànd sa carte d'identité. Seen adresse nekkee Touba marché Ocass, télé réseau ba. Seen numéro nekk 78 483 69 24 wala 78 631 56 46. Seen email nekk massb454@gmail.com. Mass Band ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen cër bu baax. Ñu ngi fii ci Solution TV, ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdoul Khadr, seen émission bu mag bi ñëpp di xaar, suñu mbokk internet yi, di chronique sport, di am tous les mardis. Di jaajëfal ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di masuwu coono ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe ci mbënd mi, waaye taw xéwal la. Ñëpp ñu ngi leen nii ak ma jaarale ko ci sama baat ak groupe bu Solution TV yëpp, ca bopp ba Laat Maram Meng ak techniciens yëpp, ñu ngi masuwu coono képp ki nga xam ne rek loru nga ci mbënn mi. Yàlla na leen Yàlla dimbali, suturaal leen ba ngeen delluwaat seen kër yi, ndax Solution TV moom askan bi rek moo ko ñor. Lépp loo xam ne askan bi soxla nañ ko rek, dañuy wàcc ci terrain bi di leen sagoo. Bi mu fa jógee nag, di nuyu Mass Band mobile, di suñ sponsor leader, di jaay téléphone fële ca marché Ocass, téléphone yu baax, Tecno, Samsung, iPhone bi xew ci jamono ji, lépp loo wax rek Mass am na ko ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal. Mu fa jógee nuyu commissaire Ndiogou Mbaye, yilif poste police bu Guy Mbind, ak adjudant ba ak Baye Daaru borom Mbuur ak Daouda Diatta nag, di leen féliciter seen stage bi ñu amaloon fële ca Diourbel ak waa police bu scientifique, ki nga xam ne mooy capitaine Top te ñu wax Camara borom Tamba bokkoon na ci. Ñu ngi leen di féliciter bu baax, di nuyu nag ñëpp. Chronique sport tey ñu nam ma waxtaanee ci équipe nationale beach soccer bi nga xam def na jaloore gu rëy fële ci Coupe du monde bi ñu doon amal fële ci Russie, muy football plage. Na ma waxtaanee ci équipe nationale bu Sénégal di waajal qualification Coupe du monde édition 2022 bi am fële ca Qatar. Na ma waxtaanee Pape Matar Sarr mi football fële ca Metz, di doomu Thiès waa googu noonu. Kon ñi ngi félicité équipe nationale bu beach soccer bi nga xam ne Ibrahima Ndiaye Chita mooy manager général bi, seen entraîneur bi di Ngala Silla. Di félicité bu baax Raoul Mendy bi nga xam ne tabb nañ ko joueur yi gën a xarañ fële ca Coupe du monde bu doon am ca Russie, bokk na ci trois meilleurs joueurs. Raoul Mendy nga xam ne ñu ngi koy jaale sax waajuram bu jigéen bi wàccoon liggéey ci jamono yii weesu, waaye muñ ak dal moom moo tax sax mu terminé tournoi bi. Sénégal nag ci tournoi bi dafa def lu rëy, dafa éliminer Portugal bi nga xam ne moo yoroon raay bi weesu. Te ko xam Portugal, équipe bu mag la ci wàllum beach soccer. Sénégal ci quart de finale yi mu éliminer Brésil bi nga xam ne jël na Coupe du monde beach soccer 14 fois, 14 yoon, kenn mësu ko def ci àdduna bi. Ndax ku wax Brésil, football moom macha Allah, Yàlla da leen ca may. Sénégal éliminé ko ci quart de finale, dóor ko 5 à 4. Demi finale bi nag, buñ ko qualifié, dañoo manqué woon ay joueurs. Suñu góol bi Aliou Ousseynou Ndiaye bokk ca ak suñu ñaari meneurs yi. Malheureusement mu nekk match bu métti contre Japon. Japon mën dóor ñu 5 buts à 2.
Suñ troisième place bi ñu war a dajeek Suisse, mu nekk 9 à 7. Kon ngàcca ngalaama gone yi, Ibrahima Ndiaye Sita ak Ngala Silla ak ki nga xam ne mooy gardien bu mag bi di Al Ousseynou Ndiaye, six fois champion d'Afrique, cinq fois gardien bu gën a xarañ ci Afrique. Kon dañ leen di féliciter équipe nationale beach soccer. Kon nag fédération bi jot na ak président de la République, ministre des Sports, ngeen dalal leen, neexal leen. Buñ ca war a jógee, ñu war a waxtaanee li nga xam mooy équipe nationale ñi ngi préparé li nga xam ne mooy qualification Coupe du monde édition 2022 bi am fële ca Qatar. Njañu Sadio Mané yi agsi nañ Dakar tey jii, moo seen premier groupe entraînement fële ca stade Lat Dior bu Thiès, ndax dañ ko defaraat, ndax waa FIFA léegi dañoo nangu ne Sénégal léegi mën na recevoir Thiès. Naam, stade defaraat nañ ko, pelouse bi defaraat nañ ko, ñu ngi essayé nag di xool match bi war a am 1er septembre suñu diggante ak Togo. Togo nag, histoire 2006 daf ñoo boole woon, ñu bokkoon même poule. Togo indil ñu mberteel fële ca Lomé. Bu ñu fa demee, Togo daf ñu dóor 3 buts à 1. Henri Camara amoon am fa penalty sax raté ko. Ñu ñëwaat fii Dakar, Sénégal mené 1-0, Togo égalisé. Bii bu mujj ci Togo, Adebayor moo indi bii boobu, mu nekk 2-2. Nga xam ne ale ba Togo daf ñu dóor 3-1, fekk ñu fii biir Dakar ñu la ñun 2-2. Loolu moo mayoon Togo qualifié Coupe du monde 2006, Sénégal demul. Mu nekkoon lu métti ci génération ñoom Pape Bouba Diop, ndem si Yàlla, ñoom El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom Ferdinand Coly, ñoom Tony Mario Sylva mi nga xam ne tey mi ngi ci staff équipe nationale bu Sénégal. Kon histoire tey moo ñu boolewaat ñun ak Togo, ñu war a def qualification Coupe du monde édition 2022. Match bi nag 1er septembre lay am fële ci stade Lat Dior bu Thiès, waaye huis clos lañ koy def, kenn du ko fekkee. Ndax lan? Mbas mi. Waa CAF ñoo bind lettre fédération sénégalaise bu football, ñu ne bu ko kenn fekkee. Bu ñu fa jugee nag, deuxième journée bi ñu war a dem fële ci Congo Brazzaville, war a daje ak moom suñ deuxième journée. Mu nekk deux matchs yoo xam ne ci ay fan yu gàtt lay am. Bii mi ngi am Thiès, stade Lat Dior, bee mi ngi war a am ca Congo Brazzaville. Kon histoire moo ñu booleeg Togo mi nga xam daf ñu éliminé woon 2006. Kon macha Allah, bu ñu ci jógee war a waxtaan équipe nationale bu basket bi. Wax vraiment ñi ngi fële ca Kigali ci Rwanda, 3 matchs, 3 victoires. Kon ndaw Boniface Ndong yi nga xam ne ku xam Boniface Ndong xam ne basketteur bu mag la, final woon na 2005 suñu diggante ak Angola la woon. Angola mujj a jël coupe boobu noonu. Sénégal nag 97 ci wàllum basket la gëj a dégg daal yi. Ñu ngi ko organisé woon fii ci Dakar, daje woon ak Nigéria ci final boobu, gagné ko, ndax dañoo daje Nigéria ci match de poule, Nigéria gagné ñu, ñu dajewaat final, Nigéria gagné seen Sénégal sax laay wax, gagné Nigéria. Sénégal nag jël na coupe bi juróomi yoon 97 léegi jëlaatuñ fi dara ci wàllum basket ci góor ñi. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, sutura ak teraanga. Qualifié nañ quart de finale, soit Angola la ñuy dajal wala Égypte. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ba ngeen àgg ci final bi, ba ngeen jël coupe bi indi ko fii ci Sénégal, ndax soxla nañ ko. 97 lañ ko jël coupe bi, dafa yàgg. Buñ ci jógee, ñu war a waxtaanee benn ndaw, benn xale mu bett ñëpp, di doomu Sidaat Sarr. Ku xam Sidaat Sarr xam ne doomu Ceesuwaa la. Ku wax Sidaat Sarr di nga wax Waali Daan. Waali Daan, bu ñu déggee lii may wax danañ xam fi may waxee. Ñu ngi fay nuyu As Ndiaye mu dëkk ba Thiès, day suivre site bi. Sidaat Sarr nekkoon gardien bu mag a mag a mag a mag a mag mag, nekkoon góol boo xam ne macha Allah sol na mooy Sénégal ba tàyyi. Moom moo jur xale bii ñu bëgg a waxtaane di Pape Matar Sarr. Mbokk la ci aussi ci Badara Sarr, mbokk la ci aussi ci Pape Lamine Sarr. Pape Matar Sarr doon ku cousin ci Sidi Sarr mi nga xam ne mi ngi fële ca Olympique bu Nîmes, fële ca France, doonoon fi vice champion d'Afrique, doonoon fi demi-finale ci Coupe du monde yi ñu doon joué fële ca Nouvelle-Zélande. Sénégal defoon fa parcours bu rafet, Sidi Sarr da cee bokk. Pape Matar Sarr ci milieu terrain bi li mu ciy def macha Allah. Mi ngi juddu 14 septembre 2002, jaar na ci neewtaan yi, ci cadet la jaaree fële nga xam ne mooy ca Walidaan, def fa jaloore gu rëy, ñëw ci Génération Foot 2016. Avant boobu sax waa Manchester City bëggoon nañ ko jël, seen benn dirigeant gis ne booy bi am na talent, mën na football, waaye boobu ki yoroon Pape Matar Sarr moo lànkaloon loolu. Bi mu ñëwee ci Génération Foot di Centre formation bu mag boobu nekk ci Dindi Biram Ndaw te Madi Touré jiite ko, mu def fa parcours bu rafet. U20 yi mu def fa jaloore. Coupe du monde U20 yi weesu nii, dugal na fi 3 bii ci 4 matchs yi. Coupe arabe mu dugal fa 4 bii ci 4 matchs, mu bokk ci ñi dàq dugal, jël fa aussi meilleur joueur. Coupe UEFA bi ñu doon jouer fële ca Guinée, mu dégg fa ndaal yi. Tey mi ngi ca Metz, signé contrat ak Tottenham, équipe bu mag boobu nekk ca Angleterre, 6 at. Ko koy Pape Matar Sarr, di xale bu yaru, mën li muy def. Ku wax Thiès wax dëkk football la, ku wax Walidaan xam ne Walidaan équipe bu mag la ci biir Thiès. Sidath Sarr nag dañ koy féliciter vraiment, jaar na Olympique Ngor. Moom Sidath Sarr yor na fii ay club yu mag, ku ci mel ne Ñaambur bu Louga. Sidath Sarr nag dañ koy féliciter ak doomam ji di Pape Matar Sarr. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sutur, teraanga. Kon lii lañ leen indiloon ci chronique sport di amee fii ci Solution TV. Di jaajëfal, di nuyu ñëpp, di leen dox jaje ba beneen yoon ci beneen numéro, ñu waxtaanee yeneen i jàmbaar ci fii ci waxtu bi. Jërëjëf.